Ci àdduna dafa am lu ñuy tuddee tourisme médical. Am na ñoo xam dañuy dem rek pour noppalu ji, mu am ay clinique yu baax. Fii Sénégal am na ay borom alal yoo xam ne, waxuma la sax ñi nga xam ne ci ñaqu askan bi la ñuy dundee, politiciens yi, waaye am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey dañuy jékki-jékki jël seen avion dem Paris wala dem Maroc, dem Tunisie, dem tëdd fa ci benn clinique, ñu defal leen bilan de santé, toppatoo leen, retaper seen yaram, ñu dellu si ñëw toog. Moo tax ñun ak ñoom, ñun néew di doole yi ak ñoom bokkuñu. Soo xoolee seen yaram sax, dañ ciy gis ko am 70 ans mu mel ni 15 ans la am. Bëgg nañ nag ñun, bëgg nañ ñun tamit ñu def fii tourisme médical, parce que am nañu plateforme, am nañu tout ce qu'il faut en termes de positionnement géographique. La ca des mooy def les complexes qu'il faut ba tubaab yi mun a ñëw ne damay faju ji Sénégal, te li ma fay fajoo moo gën a moins cher que li may fajoo France.